Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi teewlu xibaaru digg bëccëg bi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Gën a fës bokk na ci kuréel gi àndul ak doxalinu francophonie bi. Ñoom nag wane na seen bopp ni ki tey jii. La ñu ñaawlu mooy li ñuy dépensé ci francophonie bi, te ñu jàpp ne nag ay koppar yu takku la, te loolee warta nekk. Tey jii ci suba ñi ngi doon janook taskatu xabaar yi ca place de l'Obélisque. Ñoom nag bis bi nga xamante ne nii jàpp nañu ko ngir amal seen doxub ñaxtu, delluwuñ ca gannaaw benn yoon. La ñu xamal daan ci ànd ak Adia Talla. Serigne Mbacké Ndiaye joxoñ na baaraam kii di Mamadou Diop Decroix, ndax dafa jàpp ni dafa boroxlu lekk seen biir ngir nag di yee fitna, te moom nag loolee àndu ci benn yoon. Dafa jàppit ni kii di Mamadou Diop Decroix dafay manipuler Parti démocratique bu Sénégal. Serigne Mbacké Ndiaye nag ak ñenn ci responsable PDS démb ñi ngi doon janook taskatu xabaar yi di ñaawlu kàddu yi nga xamante ne nii tukkee na ci ki fi nekkoon njiitum réew di maître Abdoulaye Wade, ne anam ya ma ko waxee doonul lu ñu war a def, ndax loolee dafay yee fitna. Ñoom sax donte ànd nañu ci la muy xeex, muy fexe ba Karim Wade génn ca noonu it. Tamit waa Parti démocratique bu Sénégal ak Mamadou Diop Decroix sax ñoom it ña nga doon amal ab ndaje ca permanence bu PDS ngir nag def ab bilan ci seen meeting bi ñu génn. Ñoom nag libéraux yooyu gis nag meeting bi moom ay yokkute kese lañ ci gis. Commission parlementaire daañu ko samp loole nag ngir indi leeral ci mbirum ArcelorMittal. Lu ëpp nag ca ndawi réew ma ca penc ma la ñu teg baaraamu tuuma mooy ku jëkk politique gi, ndax dañu jàpp ni moom mooy def naka sudul noonu ngir nag di wutub tur. Tey ji sax ci ngoon lu jëm ci ArcelorMittal, Aliou Sall mi nga xamante ni dañ ko caa tuumaal, moom dana janook taskatu xabaar yi ngir indi leeral ci tuuma yooyee. Ci geneen wet gi it maître Abdoulaye Wade moom it dana daal di amal ndaje ak taskatu xabaar yi. Loolu yëpp nag aju ci mbirum ArcelorMittal. Serigne Saliou Mbacké ak Idika jamono yi nag ña nga leen di atte ca ëttu attekaay ba nekk ca diwaanu Diourbel. Ki ko xamle di jëwriñ di dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon di maître Sidiki Kaba, moom moomee nga xamante ne nag mooy doomi ki fi nekkoon xalif général des Mourides di El Hadj Bara Falilou. Ñi ngi koy déglu jamono yi ca Diourbel, daan ci jokkoo ak Babacar Diouf. Ci xibaaru biti réew yi, mën nañoo dundee yaakaar ni jàngoroy Ebola dina fi jógee ba faaw, ndax ñàkk bi nga xamante ne nii génnee nañu ko te toll ci essayé ko, am na nag ay résultats yu mu génnee ca réewum Amérique. Loolee nag dal xel bu ñu sukkandikoo ca docteur ya fa nekk. Mbokkeek xarit yi, lii mooy ponk yi, yaatal geeg faram fàcc gi nes tuut lay doon. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, Front patriotique bu Abdoulaye Wade, Serigne Mbacké Ndiaye nag moom daal dinay ñaawlu kàddu yi nga xamante ne nag tukkee na ci Mamadou Diop Decroix ak ni muy doxalee. Dañu jàpp ne nag kenn la koo xamante ne rek dafay boroxu ci seen biir di def nag sudul noonu, di wut ak tur, waaye tamit di jéem a yee fitna, te moom loolee duñu ko ca topp. Moom ak ñenn ñi nga xamante ne nii ñaawlu nañu yooyee doxalin na gannaaw nag meeting bi nga xamante ne nii Front patriotique pour la défense de la République amaloon na ko. Serigne Mbacké Ndiaye démb moom ak ñenn ci responsable yu Parti démocratique bu Sénégal ñi ngi doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi di ñaawlu itam anam yi nga xamante ne nag noonee la maître Abdoulaye Wade di xeexee, donte sax dafa bëgg doom ji di Karim Wade génn. Dañu gis ni nag maître Abdoulaye Wade moom ay kàddoom ay fitna kese lañu ciy jàngat, te ñoom loolee ànduñu ci benn yoon. Ñu teewlu Serigne Mbacké Ndiaye ci micro Macky Tall.
Depuis que ce discours a été tenu par le président Wade,
Bi Abdoulaye Wade yëkkatee kàddoom yooyu ba léegi, bët bu set ngeen déglu ci média yi ay nit jug di ko song. Te li ma ci gën a naqari mooy kenn ku bokk ci suñ parti, muy ab responsable wala allié yi, maanaam suñ àndandoo yi, kenn jugul ngir aar Abdoulaye Wade. Li ma ci mën a jàngat nag mooy kon dafa mel ni daal ñii ñoom ak nguur gi ñoom ñoo ànd, ndax sax am na ci yenn allié yu jug ne li Abdoulaye Wade wax moom la engagé. Mu ci profité di ñaawlu doxalinu yenn yi ci yooyee allié nga xamante ni seen xel ak seen xalaat du lenn lu dul mbiri putschiste, ndax ñoom ña nga bokk ci gauche. Ñoom dañu jóg ngir tuur lëndëm Abdoulaye Wade, te bu leen moytuwut sax fan ko jëmee foofa ndox amu fa. Ñun ci réewum démocratie la nekk.
Kon faw ñu daal di respecté, sàmmonte tamit ak li nga xamante ni moom mooy charte démocratie. Seetlu ngeen benn yoon rek ñu jug ne ña ngay dem songi palais bi? Kan moo ko xalaat? Gis ngeen ma man ma jug naan maa ngi songi palais bi, wala benn responsable PDS bu koy def? Kenn du ko def, même sérieux waay.
Moi, m'attaquer au palais. Vous voyez un autre responsable du PDS s'attaquer au palais? Personne ne le fera. Donc il faut arrêter cette surenchère-là. Il faut dire des choses auxquelles on croit.
Waxoon nañ ko tamit ci ponk xibaar yi ñeel ab commission parlementaire boo xamante ne nii teg nañu ko ngir mu indi leeral ci mbirum ArcelorMittal. Lu ëpp nag ca ndawi réew mi, ca pencum ndawi réew ma, ñoom nag dañoo daal di joxañ baaraamu tuuma ku jëg politique gi ne moom mooy def naka sudul noonu, di jéem a wutub tur. Tey ci ngoon sax li ñeel ArcelorMittal ba tey, Aliou Sall mi ñu ci tuumaal, nekk maire bu Guédiawaye, nekkit rakk ci Macky Sall, dana janook taskatu xabaar yi ngir indi leeral ci tuuma yooyu nga xamante ne teg nañu ko ci kawam, mu jëm nag ci société boobee ñu duppee Petrosim. Waaye tamit maître Abdoulaye Wade moom it dana janook taskatu xabaar yi, loole yëpp rek jëm ci ArcelorMittal. Ñu daal di addu ci leneen, loole nag ñeel Parti démocratique bu Sénégal. Ñoom nag démb ñi ngi doon janook taskatu xabaar yi ci seen permanence, muy nag ña fa rek parti ba ak ñenn ñoo xamante ne ni bokk nañu ca front ba. Ñoom nag ñi ngi doon def daal bilan bi nga xamante ni jëm na ci meeting bi ñu génn. Ñu gis nag ne ay yokkute am na ci bilan boobee nga xamante ne nag gis nañ ni daal lépp daanaka jaar na yoon, te itam seen xeex bi daañu def seen kéemtalaay kàttan ba wéyal ko. Bintulum ma nga fa woon.
Ndax PDS jëmul ci tas ginnaaw ñàkk déggoo gi ñu nemmeeku bi meeting bi jàllee? Coordonnateuru parti bi ne loolu du mës a am.
Xam ngeen PDS parti bu mag la. Mën nañu joxe benn xalaat, ñenn ñi ban ci d'accord, mais loolu bon lu normal la. Mën nu wax rek position boo mënti wax rek, lu secrétaire général bu lu mënti def rek, ñëpp ñu si d'accord. Mën na am benn wala ñaar yoo xam ne mën nañu si bañ a d'accord, mais PDS vraiment ñoom ñëpp ñu nekk benn. War na ñooñu ngeen di wax seen laajee à part position boobu, ñoom pare nañu pour dee pour secrétaire général national.
Ñu bëri ñu seen xel màcc ci wàllum politique jàpp ne PDS dafa aakimoo ndam gi meeting bi am, bàyyi seeni nawle. Omar Sarr ne loolu waxu yàqkat dong la.
Meeting bi ñëpp xam ni front bi moo ko def, et gis ngeen sax man mii maay coordonnateur bu PDS, mais waxuma sax si meeting bi, mais coordonnateur front bi moom moo wax, waxale ñëpp aussi hein. Mais PDS aussi moo ëpp doole si front bi, mais du moom rek moo nekk si front bi.
Front patriotique pour la défense de la République di sàkku ay leeral ci affaireu ArcelorMittal te di taxaw ci ñu topp kii di Alioune Sall ci yoon ci mbirum société bi di Petrotim.
Mbirum fer bi nga xam ne wax nañ ko, Sénégal signé ko ak société boobu ñu naan ArcelorMittal, te ñu jàpp ne am na mbir yu bare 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 yu ci lëndëm, ak mbirum pétrole bi itam ñu jàpp ne am na ay mbir yu bare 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 yu ci lëndëm. Dañu wax ne dañuy defar benn, dañuy demander benn commission d'enquête ci Assemblée nationale, député yi. Bu ko defee buñ ko taxawalee, commission boobee enquête mbir mi, mën a wax Sénégalais yi exactement lan moo ci xew.
Front bi am mbégte mu rëy ci meeting bi ak discours président Abdoulaye Wade. Seen xeex nag fi mu toll nii di fexe jëlee Macky Sall ci nguur gi.
Bintulum, kuréel gi nga xamante ne nii ànduñu ci ni ñuy doxalee ci wàllu francophonie bi, tey ji nag wane nañu seen bopp. La ñu ñaawlu mooy koppar yi ñu dugal ci francophonie bi, ñu jàpp ni koppar yu jéggi dayoo la. Ñoom nag tey ji xëy nañu janook taskatu xabaar yi ca place de l'Obélisque. Foofe nag la ñu fa yëkkati daal ni kàddu mooy doxub ñaxtu bi nga xamante ne nii daañu ko amal ak bis ba ñu ko fas yéene amal, delluwuñ ca gannaaw benn yoon. Tey la ñu gën a noppi ngir def doxub ñaxtu boobee. Adia Talla, Thierno Laurent Mendy. Kon mu mel ni élément boobee noppeegul, daan ci dellusiwaat ni ma ko waxee tamit ci ponk xibaar yi, muy Serigne Saliou Mbacké ak Idika. Ñoom jamono yi ña ngi leen di atte ca këru attekaay ba nekk ca diwaanu Diourbel. Ki nga xamante ne nag moom moo nekkoon doom ci xalifa général des Mourides bi fi nekkoon di El Hadj Bara Falilou, moom ñu ngi koy atte ci diwaanu Diourbel jamono yi. Dañuy dem ba foofee fekki fa Babacar Diouf. Babacar Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Babacar Diouf, fu ñu toll ci àtte boobee, ndax tàmbali na?
Waaw, tàmbali bi, àtte bi tàmbaleegul fi nga xam ne moom mooy tribunal régional bu Ndiarème, fi nga xamante ni ñu ko waxee léegi ci ponk yi, ci la ñuy àtte Serigne Saliou Mbacké ak Idika, ñaar ñooñu nga xam ne dañoo tiré woon ay balu fetel ci biir brigade bu gendarmerie ba nekk ci Touba, ci gannaaw ay jàppante yu amoon ci li nga xamante ni moom mooy war jëm ci wàllu transport bi. Fàttali rek ne ñi nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñu nar àtte tey, dañ leen a tuumaal ne dañoo tiré ay balu fetel, ndaxte ñoom seen bis yi dañoo bañ ñu dem ci gare routière ba nga xamante ni mooy bu bees bi. Ñu fàttali rek ne décision boo xam ne ni comité régional de développement bi nga xam ne moom moo doon waajal màggalu Touba moom moo décidé woon ne garage Touba lañ koy toxal fi nga xamante ni moo di garage bu bees ba ñu leen tabaxal. Ñoom nag ñu tiré woon, wante fi mu nekk nii affaire yu ndaw a ndaw yi la ñuy réglé fi nga xam ne moom moo di tribunal régional bu Diourbel. Xanaa ci kanam léegi, wante ñaar ñi ñëpp teew nañ ci biir salle bi, ñu ngi xaar kii di président tribunal bi woo leen pour laaj leen seen xalaat, tamit atte leen ci li nga xamante ni moom lañ leen tuumal, Fatou Kiné.
Babacar, laata ñuy tàggatoo ak yow rek, benn laaj bu mujj, ndax nemmeeku nañ foofee ab mobilisation, ndax it xam nga dañuy faral di wax naan doomi kilifa yi moom boo leen laalee rek daanaka askan wu bari dañuy faral di jóg. Est-ce que mobilisation am na foofee ci ëttu attekaay ba?
Waaw, bu ñu ko xaaree ci doomu xalif général des mourides bi fi nekkoon, fi mu nekk nii mën nañ ne mobilisation bi taxul mu demee noonu, wante nag peut-être suñu leen woowee xanaa nit ñi dinañ jóg. Wante daal fi mu nekk nii mobilisation doon na gën a ëpp ci tribunal bu Njaareem bu ñu fi daan àtte kilifa, wante fi mu nekk nii gisuñu fi nit ñu bëri. Xanaa ñenn ñi dañoo dem dox seen yeneen yitte ci biir Njaareem, peut-être Touba lañ jógee, mën na nekk ne loolu moo tax, wante daal nit ñi bëreeguñu fi nga xamante ni moo di tribunal bu Njaareem.
Ñi di ko jaajëfal bu baax Babacar Diouf, du ñàkk ñu jokkaatoog yow ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi nga gën ñoo toppal atte boobee. Kuréel gi nga xamante ne nag ñoom ñoo àndul ak ni ñu doxalee ci sommet francophonie bi, wane nañ seen bopp tey ci suba. La ñu ñaawlu nag mooy koppar yi nga xamante ne nii jëfandikoo nañu ko ci francophonie bi. Ñu jàpp ne nag koppar yu jéggi dayoo la. Ñoom nag tey ci suba ñi ngi doon amal ndaje ak taskatu xabaar yi ca place de l'Obélisque. Bis bi nga xamante ne nag moom la ñu jàpp ngir amal seen doxub ñaxtu, duñu ca dellu gannaaw benn yoon. Adiatala ci leeral.
Ay waxtu a des ngir amal dox ñaxtu bi kuréel bi jóg ngir xeex francophonie bi di waajal, donte jotaguñu autorisation, wante Malick Noël Seck ak ñooñam fas nañu yéene amal seeni xew-xew.
Gouverneur bi nee na du mus a interdire manifestation. Ñun def leen lu ñuy wax samedi daal à partir de 15 heures ñu ngi woote sénégalais yi yëpp ñu ñëw RTS, dañuy marche ba Obélix, te Obélix dinañ fa tëgg benn concert. Marché bi, képp ku yaakaar ni que lépp 57 milliards pour organiser sommet de la francophonie ci dëkk bu nga xamante ni amuñu créé ci école yi, ci dëkk bu nga xamante ni ñu ngi dund ci mbënn mi, ci dëkk bu nga xamante ni étudiants yi amuñu sax ay bourse, ñu ngi leen di woo nga ñëw ñu dox ñaxtu ci jàmm ak salaam.
Ci kàddu ñi ngànk kuréel bi, alal bi ñu def ci sommet francophonie bi lu jéggi dayoo la.
Ay tappale dong la li ñuy def fii. Woote lan lañ fi woo leneen lu dul ay concert, ay village xawma de la francophonie. Lan moo fa nekk? Sénégal yi taluñu loolu, xooluñu loolu. Ay kaay leen ñu organiser ay feccu joola, feccu wolof, feccu nangam, feccu ceci cela. Yow nag suñ la jiitalee ci réew, nga taxawal réew mi, jël dara mbubbal ko ba mu rafet, def ci ay lampe, def ci ay libidoor, won ko nit ñi ni lii mooy lu baax, ñëpp di tàccu di dem, te li ci suuf dara baaxu ci. Ñun ñu ni ay citoyen lañu, dañuy jóg won Sénégalais yi mbir mi lan moo ci nekk. Pourquoi? Parce que jot nañu jóg ci sunu bopp jóg.
Commissaire Cheikhna Keita ak ñi mu àndal ci seeni ndaje ak taskatu xibaar yi ñaawlu nañu ñi ñenn ñi di beddeeku, ñuy xamal ni rek amul dara lu mu mën a soppi ci seeni détermination ngir rek xeex sommet francophonie bi.
Adiatala, ñu di la jaajëfal. Ñu wax ci wàllu mbay mi ak ndaje mu yaatu mi nga xamante ne xëy nañu ko amal tey jii ñeel wàllu mbay. Ñi ko sabab nag di mbootaay xeet yi lëkkaloo ci ak kuréel yi ñu duppee IPAR, CNCR ak FAO. Tomb bu ñu sukkandiku nag moom mooy bay yi nga xamante ne ni nag ay boromi kër ñoo koy faral di def. Loolee ñu gis ni nag am na nag place bu am solo ci wàllu ko yokkute, ndax loolee mën naa tax gox yu bari daal di sukkaliku. Ñoom nag li ñuy sàkku askan wi daal mooy ñu delluwaat ci suuf si, maanaam bayiwaat. Fatidia.
Mu bokk ci modèle yi nga xam ne sax nee ñu moom moo nar a suqali mbay mi, agriculture familiale la muy def ci sécurité alimentaire itam kenn weranteetu ko. Fii ci Sénégal sax ñu ne ñu yëngu ci mboomile mbay, li ñuy dundal ci askan wi seen lim takku na lool.
Les agricultures familiales.
Njaboot yi dugal seen loxo ci mbay mi, liggéey bu am solo la ñuy def ci.
Ci rek daal di suqali loolee di mbay mi, te tamit mi ngi dundal lu bëri ci askan wi, ndax boo xoolee 100 boo jël 95 di ay exploitation ñu nga jóge ci yooyee njaboot, te tamit lu am solo leen def ngir li nit ñi dundee ñu koy jëfandikoo foofee.
Fournir une alimentation saine et équilibrée aux
Ku ci mel ni ngóor si ngeen di gis, doomu Sénégal yi dugal seen loxo ci mbay yi, seen lim takku na, résultat yi sax ñu ne mi ngi koy wane.
Ba may door, maa ngi commencé par 30 cuuj. Tey maa ngi si 24 000 poulets de chair, maanaam 24 000 poulets de chair at bu ne. Te tamit maa ngi produire lu toll ak 3 millions yi nen at at. Mais aussi gën a ñaax nit ñi rek, jeunes yi, pour ñu gën a dellu si, xam ne tamit mbir mi du lu ne bitim réew lañ ko war a yaakaare. Am na loo xam ne war nañ ko mën a liggéey fii, dunde fii, ndax tamit dañu bëgg ndaw yi nga xamante ni ñoo ciy dugg te ñu ne ci ku nekk des fii, liggéey fii, mën a tekkee fii sa biir réew.
Waaye nag lu ci mën a am, agriculture familiale moom ma ngay jànkoonteel ak i jafe-jafe, ndaw ñi ne suuf si ak ñàkk financement bi.
Ñun ndaw yi, pour ñu am suuf des fois day xaw a jafe si ñun, mais tamit pour que ñii di joxe xaalis mën ñoo jàppale pour ñu mën a investir tamit, léeg-léeg duñ ñu xaw a wóolu, ndax ay ndaw lañ, dañuy ne ndaw moom niñ ko xamee mooy loolu. Donc loolu mooy daal ñaari problème yi gën a rëy yi nga xam ne yooyu la ñuy jànkonteel.
Ngir gën a dooleel li ñuy bay, panélistes yi bàyyeekoo ci ay mbootaay yu bari, li ñuy sàkku rek moom mooy njiit yi daal di dugal seen loxo ci mbir mi, taxawal ab système permanent boo xam ne day toppatoo ak a jàppale ñépp ñu yëngu ci bay ca bay dunde tax leen a jóg.
Faty Dieng, gannaaw bay dundee, ñu wax ci budget yi nga xamante ni dañu koy wote ca pencum ndawi réew mi. Lu jëm nag ci budget yooyu, léeg-léeg dafay indi ay jafe-jafe ci bu ñu koy séddale, waaye tamit ci bu ñu koy yoree ñeel wàllu budget yooyu. Bu ñu sukkandikoo nag ci kii xam-xamam màcc ci wàllu koom di Babacar Diouf, nee na nag lu ci bari li ko waral mooy léeg-léeg dañuy sóoraale loo xamante ni waxtaane wu ñu ko ca njalbeen, ba tax na nag nguurug Sénégal war a jël ab matuwaay, maanaam samp ab comité boo xamante ni dafay toppatoo lépp lu jëm ci wàllu budget. Maymuna Njaay, Ibou Cissé.
Saa su ne ñu dégg ne wote nañu budget ca pénc ndaw réew ma, saa su ne it ñu dégg ne budget sàngam matalewul, muy ay jafe-jafe yu bari ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom ne munta ñàkk.
Budget mooy nga xayma, natt li nga war a am, naka lay toll ak say soxla, nga méngale ko. Loolu mooy nekk budget bi. Léegi nag, mais loolu dafay nekk rek ci natt ak xayma. Mënoo wax ala kulli haalin ne li ma natt noonu lay toll.
Muy ñu sóoraalewul yu ñëw daal di tegu ci doxalinu réew. Suñu seetloo, maire yi dañuy faral di dund jafe-jafe yooyu.
Loolu nga xayma mën na nekk safaan wi mooy ñëw, safaan wi ndax dafa am lu la bett, lu mel ni feebaru Ebola ñëw daal di wàññi koom bi bu baax. Signe d'efficacité bi nekkul ne nga am budget bu yem képp, recette ak dépense. Daanaka loolu exception la. Li gën di am ci budget boo mun ci jël, muy ci nguur, mun ci feneen, mooy déséquilibre bi moo fay gën a nekk règle bi. Exception bi mooy nga tollale mu yem ca net.
Naam, li ñu tuddee déficit budgétaire du fi jóg. Gëstukat yi ne doon na baax nag suñ fi sampee ab kuréel goo xam ni da koy saytu at bu jot.
Góorgóorlu bi ñuy def ba taxawal ko, jëfe ko at, waroon nañ di dellu bay natt, parce que malheureusement dafay nekk rek comme loo xam ne defoon nañ ko daaw, fekke déwén nga mbaaxantal.
Ni ñuy séddalee budget yi nag di wëy di jaaxal ñu bari, mu am ab kees bu ñu duppee budget d'investissement consolidé. Léeg-léeg ñu ci faral di teq di saafara yenn jafe-jafe yi. Boroom xam-xam yi ne loolu moo gën a mettil mbir mi.
Maymuna Njaay, leneen lu mettil mbir mi mooy nag wàllu budget la ñu seetlu mooy document ya nañu koy dugalee ci Assemblée nationale, daanaka noonu la fay génneewaat, amul benn coppite bu ci am. Loole nag Aliou Sow moo ko seere, moom mi nga xamante ni moom la ñu dénkoon wàllu gox-goxaan yi fii ci Sénégal. Moom nag mi ngi sàkku daal ci ñu xoolaat anam yi ñuy voté budget fii ci diwaanu Sénégal. Fatimata Ba, Ibou Cissé.
Ay jëwriñ yuy dem ci Assemblée nationale ngir défendre seen budget, ay at a ngi nii muy am fii ci Sénégal. Mu mel na ni plénière yi di toppante noonee la mbir yi di niroo, bu ñu sukkandikoo ci ki fi nekkoon jëwriñ.
L'impôt yëpp ñuy dajale ak li di jëlee douane ak yenn taxes yi ak bor yi ñuy jël bitim réew te ñu ko leb tey mën nañ ko bañ a fay ëllëg, waa nitu ëllëg yi ñoo koy fay, ak li ñuy may, li ñuy jëggaani, lépp la ñuy boole mu nekk njëlu Sénégal bu ñuy dundee, bu ñuy defaree Sénégal, defaree ko yoon, defaree ko école yi, defaree ko lu lépp. Loolu nag ay li yéen ña koy jëfandikoo di ko def ci turu askan wi, ci doole askan wi, ci coobare askan wi, fa lañ koy loolu la ñuy waxtaanee pour mandargaal démocratie.
Budget bi nag, biñ ko wotee ba noppi ci kanamu député yi, ministère bi mën a door liggéeyam, tëral ay programme am.
Nguur gi commencé di ko jëfandikoo, dina tax député bi Mën a xool la ñu waxtaanee, wote ko, ndaxte budget loi la, loi des finances. Ndax bañ fa jógee jëfee nañ lañ ko lañ leen sant am déet, parce que bu ci nguur defee loo xam ne bokkul lañ wote, mooy wàcc na yoon. Lu ñu ci bëgg a soppiwaat ci diggante bi, war naa ñëwaat ca Assemblée nationale ba ci li ñu naan loi des finances rectificative.
Plénière yi di faral di yàgg lool, boole ci discours yépp ay nuroo. Ki fi nekkoon jëwriñ ne jot na loolee dakk, ñu indi ab coppite ci ni ñuy wote budget yi fii ci Sénégal.
Waxtaan bi ñuy gudd gudd, li ñu fay yàgg yëpp, budget ba na muy duggee lay génne, soppi ko amu ca. Te dañuy jaar li ñuy wax commission technique, waxtaanee ko, ñu commission finance waxtaan ba nekkaat benn, ku nekk wax lu la neex, ñëwaat encore plénière, lu ñuy fësal ñëpp gis ko. Loolu aussi ñu waxtaanee waxtaan ba, est-ce que jarati na ko? War nañ ko jéem a soppi, yombal ko ma nga xam ne ni yoon lam laaj nañ ko def.
Niki tey nag, jëwriñ ñu nekk ci gouvernement Macky Sall yépp dinañ dem ci Assemblée nationale ngir rek ñu voté seen budget. Ñu nar a séddoo nag lu ëpp 2800 milliards mu nekk budget annuel bile.
Fatimata Ba, lu jëm sax ci woteeb budget yooyee, tey jii jëwriñ ñi dénk ndaw ñi ak jëwriñ ji dénk wàllu xëy mi daañu nekk foofee ca kanamu ndawi réew ma ca Assemblée nationale ngir nag ñu woteel leen ñoom it seenub budget. Vidéo bi nga xamante ni jamono yëpp nag ñi ngi koy wane ci internet bi, mu nekk vidéo boo xamante ni vidéo bu naqaree xool la. Kañ ca wane benn jigéen la muy maltraité benn xale boo xamante ne 2 at dong la am, daanaka def ko melokaan boo xamante ne daal boo ko xoolee sa yaram day daw. Loolee tax na nag ba Télévision Futurs Médias def ci ab taxaw seetlu, dem nag seeti waajur ñu jigéen ñi ba xam seen xale yooyee ndax ñi ngi leen di bàyyi xel, ndax léeg-léeg tamit dañ leen di maltraité te duñu xam lu ni mel. Salimata Seck, Modou Diop.
Xel dalul te ñu ci bëri ci ñoom war nañoo xoolaat seen bopp.
De bi may liggéey, man dama daan xëy, bu ma xëyee fajar defar sama njaboot. Man sama jànq mësul sang sama doom, mësu ko defaral mu lekk. Bu ma xëyee dama daan xëy teg sama stérilisateur 5 heures du matin, defaral biberon yëpp. Waaye dem naa ba gis ci lu ma naqar, ba ciy gis lu ma naqari. Mu jóge ma léeg-léeg li ma doon li ñu wax xale bi waroon lekk, ñoom ñu koy lekk.
Ça dépend rek, parce que léeg-léeg di nga am jànk nga bàyyi ko sa kër, nga ñëw mu defar kër gi ba mu set, toppatoo sa doom. Xam nga su fekkee da koy couche, mu couche ko, jox ko mu lekk. Mais am na ñoo xam nag danga leen bàyyi ci kër, mais soo waree wàcc nag la ñuy doog a defar nag.
Sira moom dafa yor ay doom, wante nee na amoon na ci ku mel noonu.
Ah, man sama xel du dal moom. Képp ku jur bàyyi sa dooma sa jànk, parce que jànk yi ñii dañoo baax, ñi baaxuñu. Man su ma mësaan a génn ba dem, dama daan def chaque instant dama daan bàyyi téléphone sama kër di woote laaj sama jànk bi ndax sama doom bi ça va, defoo dara wala déet. Mosoon naa am jànk boobu am xamante tamit su mësaan dem danaa jàpp sama doom yi dóor affaire yooyu. Moo taxoon nag man sama xel daanu woon dal ci jànk. Moo tax fu mu mësaan dem dama naan dem rek tak ñëwaat.
Khady Koli moom ñu koy dénk ab xale, mu ñuy xamal ni xale bi daf ko def ni comme ñoo bokk ndey ak baay.
Non, dama koy téye bu baax. Yaayam su demee moom xelam day dal si man, ndax da kii la day jàng, te heure bi su jotee damay teel a yow defar ko, ma jox ko ndékki, solal ko, yóbbu ko, xaar oto bi daal. Danga ko war a doxale comme sa rakk wala say mag daal, nga téye ko daal leenam comme dangeen bokk ndey ak baay.
Xale yi ñuy mettital di leen torturer te ñi koy def mooy ñi leen di koy dénk, yaay yi di xamle ni.
Lu jëm nag ci mettital boobee, Salimata Aw Seck, ku ko xool xam ne du yëfi nit. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Giroux, moom nag ab psychologue la, la mu wax rek moo di ne façon mettital yooyee mën naa indil gàllankoor xale bi, muy nag ci wàllu wér-gu-yaramam wala sax ci wàllu xelam. Mi ngi nag sàkku ci waajur yi ñu gën a bàyyi xel xale yi. Dañ ci ànd ak Ndeye Mbossi Si Ibou Cissé.
Vidéo bi ñuy seetaan fan yi ci internet bi yee tiitaange ak njàkkare ci ñi di faral di dénkaane seeni doom. Bu ñu sukkandikoo ci psychologue bi, ñaawteef yu mel ni ci tur tànk yi mën na ko andil ay jafe-jafe ëllëg.
Dafay indi lu ñu wooyee un stress chronique, maanaam stress boo xamante ni dafay am ay substances yu muy créer ci biir yuuru xale bi ak lu muy def également ci biir xolu xale bi, ba nga xamante ni xelu xale bi du mën a dal. Loolu mooy waral xale bi bu màggee du mën a am kóolute ci boppam, du mën a wóolu également nit ñi, du mën a réussir école, du mën a réussir également ci àddinam en réalité.
Teg ci muy xamle ne ñi ñuy dénk xale yi dañ leen war a tàggat bu baax.
Kuñ koy dënkaane généralement amul formation. Bu ñëwee fii ci cas Sénégal, kooku amul formation. Donc bu amul formation, lu muy faral di def mooy dóor xale bi. Formation bi dafa am solo Ci bon bi nga xamante ne mooy toppatoo xale bi kër ga, ci ñi nga xamante ni ñooy toppatoo xale yi ci école maternelle yi, ci ñi nga xamante ni ñooy toppatoo xale yi ci case des tout-petits yi, ci ñi nga xamante ni ñooy toppatoo xale yi ci crèche yi, mais également ci ñi nga xamante ni ñooy toppatoo xale yi ci école yi.
Waajur yi itam dañoo war a bàyyi xel ci ñi ñuy jox seeni doom.
Boo demee ay régions yu mel ni Dakar, dans les capitales wala dans les autres régions, waajur yu bëri, jaboot yu bëri dañuy liggéey, donc amuñu temps nekk ak seen doom, te il faut ñu ut ki nga xamante ne mooy toppatoo xale boobu. Mais lu wóor mooy bu ñu jëlul suñu temps pour toppatoo suñu doom yi, loolu dinañ ko fay plus tard.
Yenn jëf yi mën na sax gaañ wala rey xale bi. Nguur gi tamit war naa mën a taxawal ay centre ngir gën a mën a former ñiy yor xale yi ngir ñu mën a am surveillance bu mat.
Ñu di la jaajëfal Ndeye Mbose Si. Dañuy tàbbi ci xibaaru biti réew yi, di ko dooree ca Amérique. Xel nag mën naa dal ne jàngoro Ebola mën na fee jóge ba faw, ndax ñaq yi nga xamante ni ñi ngi koy essayé, am na nag ay résultats yu mu génne ca États-Unis. Loole nag dal na xel. Résultats yooyu nag tukkee ca Institut des allergies et des maladies infectieuses nekk foofee ca réew ma Amérique. Ñàkk yooye nag ñi ngi ko duppee CHAD3. Loole nag daanaka essayé nañ ko ci 20 doomu aadama, seen at toll ci 18 jàpp 50 at. Institut boobee nag nee na du yàgg lool dina am nag yeneen essai yoo xamante ni dinañ ko def ci Afrique sowu jant. Mu nekk nag ñaareelu essai bi ak ñetteelu essai bi ci Afrique sowu jant lay doon ci atum 2015, ndax am na sax ay waxtaan yoo xamante ni lal nañu ko ak kilifa ya nekk ca Libéria ak yeneen i réew. Ci xibaaru biti réew ba tey ca États-Unis la ñuy des, wax ci leneen ak mbirum Ferguson, nekk nag benn dëkk foofee. Ña nekk nag ca diwaan boobee ñoom daanaka ay ngànnaay la ñu yor jamono yi, ndax ragal ku leen faat wala boog ab takk der boo xamante ne dafa bëgg a ñëw jël seen bakkan. Loole yëpp rek mi ngi am gannaaw benn doomi Amérique bu ñu faatoon di wuyoo ci turu Michael Brown. Loole nag ñu gis ni ba ñu ko faatee ba tey ay fitna la fa yee, ndax moom waajooje dafa doon doxantu ca mbeddi Amérique ya. Gannaaw bi nag la ko ab takk der dogale, gis ni nag dafay déranger circulation ba tax nag ñu jot a weccoo ay kàddu, mu jéem ko sax jàpp dugal ci oto ba. Xëccoo boobee nag moo indi giraawaali gi, ndax moom takk der ba da koo mujj rey. Ñu gis ni nag wàllu racisme da cee lalu, ndax foofee ca Amérique bari na lu fa police yi di rey nit ñu ñuul ña te yoon du ca wax dara. Kon nag jaadu na ñu jël ay matuwaay ci lu ni mel, bu lu ko mooy ñoom waa dëkkuwaay yooyu nga xamante ne ñoom ñoo féetee ca Ferguson, ñoom yor nañu ay ngànnaay ngir bañ ku leen faat. Nes tuut ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy door ak tënk lii ci wàllu football. Sénégal nag daal dinay gagné ñeenti place ci classement FIFA bi. Loolee nekk ci weeru novembre bi ñu nekk. Suñu gaynde nag ñoom ñoo daal di jël kon ñeenteelu place bi ci diwaanu Afrique, 35eelu place ci àdduna bi. Algérie nag moom moo daal di nekk kon ci raw gàddu gi ci diwaanu Afrique. Waaye nag lu soxal classement bi ci wàllu mondial, mën nañu wax ni top 5 bi changé wul benn yoon, ndax Allemagne moo nekk ci bopp bi, topp ci Argentine, Colombie, Belgique ak Pays-Bas. ANPS di kuréel gi ëmb taskatu xabaar yi di yëngu ci wàllu tàggat yaram, ñoom nag def nañu seen lauréat, maanaam def nañu seen tabb ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo gën a xarañ ci wàllu tàggat yaram ci at mi. Def nañu ko ni ki démb, teg nañ ko nag ci ay charte yu leer. Lan moo waral nag kon ñu tabb ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané, ñu jaf ko nag muy footballeur bu gën a xarañ? Kii nag di Abdoul Aziz Kane defal nañu ab portrait croisé jëm ci Sadio Mané, Ibrahima Gorgui Sy Dieng ak ki nga xamante ne nag moom mooy Bombardier, moom it ñu tabb ko mu nekk nag mbër mu gën a xarañ ci wàllu làmb gi ci at mi. Dañ ci ànd ak portrait boobu Abdoul Aziz Kane.
Ñeent lañu, ñeent ñoo xamante ni ñoom ñoo ràññeeku seen domaine respectif ngir jël nag prix yi nga xamante ni ANPS moo ko décerné, muy Sadio Mané, Ibrahima Diop, Gorgui Sy Dieng ak Bombardier. Sadio Mané mu nekk talent boo xamante ni war nañ ko gën a polir. Si JO Londres 2012 yi nag la Sadio Mané daal di fës. Sénégalais yi nag daal di gis benn milieu offensif bu technique, di percuter, di dribbler te di provoquer défenseurs yi. Mu nekk la koo xamante ni bokk na si ñi may Sénégal mu qualifié quart de finale ci Jeux olympiques yooyu, mu nekk lu njëkk si histoire bu football sénégalais bi. Moom nag ñu ngi ko formé Génération Foot balaa moo dem FC Metz dem fële tamit di Red Bull Salzbourg, championnat Autriche boo xamante ni dina fa gën a progresser, daal di dugal 31 but ci compétition yëpp, daal di jël tamit championnat ak coupe nationale. Waaye ngir yéeg beneen palier, Mané dafa war a dem ci championnat bu gën a relevé. Ci ñoonu la ñëwee ren ci Angleterre ak Southampton, daal di fa dugal nag ñaari but. Ibrahima Diop nekk meilleur footballeur local, ndax Ibrahima Diop dafa def benn jaloore, daal di dugal 16 but ci saison bii ñu weesu, ci championnat boo xamante ni nag en moyenne attaquant duñ dugal sax 10 but. Loolu nekk jaloore bu rëy. Ibou Diop nag nekk attaquant bu opportuniste, bu gaaw di dem ci espace yi te tamit nekk efficace ci surface adverse bi. Ibou Diop nag tey jii ma nga Maroc ci équipe bi ñuy wax Safi, mu fay football ak kii di Fidel Gomis. Fidel Gomis nag mën na ko jox lengay, ndax daaw moom moo nekkoon meilleur footballeur local. Gorgui Sy Dieng du rek benn pivot, dafa nekk koo xamante ni day briller ci suufu raquette bi te tamit day dugal ay panier. Loolu nag may ko nag mu nekk tey jii meilleur sportif. Gorgui Sy di basket ci équipe bii di Minnesota nekk NBA, daal di def tamit jaloore ci coupe du monde ba, ndax moom dafa nekk 11e meilleur marqueur, daal di am 96 points. Jaloore yooyu nag may Sénégal mu dem ba huitième finale ci coupe du monde boobu, lu njëkk tamit ci histoire basketball sénégalais bi. Revanche Bombardier mën nañ ne mu ngi wëy, ndax dafa nekk athlète boo xamante ni mosul bàyyi loxoom, lutteur boo xamante ni mën nañ ne dafa duggoon ci anonymat ginnaaw ba mu amee ay jël ci kanamu kii di Gris Bordeaux wala boog Tapha Tine. Mu nekk tamit mbër boo xamante ni daa mës a bëgg nekk roi des arènes, waaye saay daye Yékini rek daal di daanu. Waaye tey jii nag, ginnaaw ba mu amee benn victoire ak Baboy boo xamante ni moo ko relancé, dafa am beneen nag bu gën a am solo ci kanamu kii di Balla Gaye 2. Loolu may ko mu nekk roi des arènes ak tamit meilleur lutteur saison 2013 2014.
Abdoul Aziz Kane, ñu des ak yow ba tey wax ci wàllu football ca biti réew la bi yoon ak ñetti club yi nga xamante ne qualifié nañu ci huitième de finale bu Ligue des champions. Club yooyu nag bokk na ci Arsenal, Atlético de Madrid ak Leverkusen. Leeral yi dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Kane.
Arsenal, Atlético Madrid ak Bayer Leverkusen, ñett ñi nag qualifié nañ ci huitième de finale yi. Gunners yi dañoo dóor Dortmund 2 bal ci 0 ci kanamu équipe boo xamante ni moom qualifié woon na ba pare. Atlético Madrid moom victoire bu rëy la am ci kanamu Olympiakos, 4 bal ci 0. Ndéem jël bi ñu am ci kanamu Monaco, Bayer Leverkusen qualifié na, ndax journée bii di ñëw ñaar ñi ko topp muy Monaco ak Zenit ñooy tase. Liverpool moom dafa def match nul ak équipe bii di Ludogorets, ku nekk am ñaar. Waaye Liverpool nag toogagul, il faut mu dóor baal ci match bii di ñëw.
Ñu di la jaajëfal Abdoul Aziz Kane. Laata ñuy tàggatoo, ñu ànd yër xëtu yéenekaay yu njëkk yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naaw sa yeel di diree ko xam nga ne naroo sore. 15e sommet francophonie ñi koy organisé, loolee mooy li leen nar a dal. Ndajam làkkkati tubaab bi di sommet francophonie bi ñuy waajal ci Ndakaaru dara ci baaxul. Observateur nañu ña koy def la ñu ci doon séentu safaan wala ñu nar a am. Benn ci journal bi lañu bokk na ci autorité de régulation des marchés publics, audit yi nga xam ne def na ko jëm ci réew mekk ñi ko yor ak nañ koy doxalee. Audit yi ba ñu ko jébbalee Macky Sall da caa dëgg tànkam, ndax bëggul mu siiw ay ganam di ca yam, deru réew mi di yàqu. Leneen lool it yéenekaay bi di l'Observateur gis na ko te mu nar a yàq ndaje mi di francophonie, moo di leetar bi nga xam ne Karim Wade bind na ko njiiti réewi Afrique yi ak njiital francophonie di Abdou Diouf. Malick Noël Seck mi nga xam ne fa gars yi toog di francophonie moom fa lay toog di contre francophonie. Abdoulaye Wade mi ne woon njiit réewum Sénégal waroon a jiitu ca ndaje ma, ñu invité ko ca mu ne du dem, ndax du dem di toogandoo koo xam ne moo tëj lu doomam. Leneen lool it lu yéenekaay bi gis ne mooy ñuul ci ndajem francophonie mi moo di mbirum xaalis ak 200 millions ñu ñu yëkkati jébbal ko Bougane Gueye Dany ak waa d'accord ngir wàllu communication bi ci jamono joj. Lenn ci këri tas xibaar yoo xam ne bëgg nañu liggéey ci ndajem francophonie mi te dara toppewu leen ci. Abdou Diouf it mi bàyyi ba ñuy organiser ak organiser wu mu dagge ca lang ak i mémoire am dikk yàq xew mi. Artistes yi nga xam ne jël nañu leen ngir ñu liggéey ci ndajem francophonie mi am nañu ci l'Observateur dajal ñuy ñaxtu ay jafe-jafe ki coonaa ki parparloo gu ñu ne dañu ko dugal ci liggéey bi. Journal bi nañu yëf yi daal li ci am gudd gàtt moo di francophonie sommet bi ñu juutal yëf yi. Le Soleil moom gisewul noone, ndax démb ca conseil des ministres ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall la ñu wax ca ndaje ma moo di lépp lu duy matuwaay nguurug Sénégal jël na ko ngir ndajem francophonie mi jaar ci yoon. La Sénégal mel na ku naan ko lan mooy matuwaay. Matuwaay moo di fekkub tubaab bu xonq coy, tubaab ci ndey, tubaab ci baay, nga tere ko ndajem francophonie. Lu xew la Sénégal nañu Olivier Sur bokk ci avocat Karim Wade yi, gars yi bëgguñu ko gis ci ndajem francophonie bi. Direct Info nañu loolee lépp li ko jur moo di defante bu Macky Sall nekkee ak Abdoulaye Wade, ndax non seulement français bi di Olivier Sur génne nañu ko ca ndajem francophonie ma, waaye te commandant Samassa mi doonoon aide de camp Abdoulaye Wade, Macky Sall ma ko joxoon nangu na ko. Grand place nañu Macky Sall ngi bëgg a ñaaw ci xare bi nag, ndax aide de camp Abdoulaye Wade ba jël na ko, ñu ne déetawaay Olivier Sur dib tubaab ñu tere ko ndajem francophonie mi ndax li mu doon avocat Karim Wade. Le Témoin ne ñu francophonie bi li ci am loolee ci gën a tuuti, ndax oto yi nga xam ne ñoo war a yab gan ñi di leen yóbbu ñuy dem ak a dikk, oto yooyee nguurug Sénégal dafa dem ba ca CFAO wàññi 2 milliards teg ci taabal ji ngir commandé fa lu ëpp 50 woto. Maanaam yëf yi ci gàttal société tubaab la ñu ko joxate bàyyi doomi réew mi, te it amul fenn foo xam ne dégg nañ fa appel d'offre ci moom le mbir. La muy xeeñ moo di géré-géré di marché bi yaama neex. Li nar a neex moo.
Di diggante Abdoulaye Wade ak Alioune Sall. La Sénégal nañu rakki Macky Sall ji Alioune Sall yónnee na Abdoulaye Wade huissier ngir mu yóbbul ko sommation interpellative. Li mu bëgg moo di mu leeral wax ju rëy ji mu ko fi waxaloon keroog àjjuma ci obélisque, mu di Alioune Sall ab sàcc la te mag ja Macky Sall moo ko dugal ci càcc. Loolee la Alioune Sall bëgg Abdoulaye Wade leeral ko. La Sénégal nañu Abdoulaye Wade nag la mu tontu huissier ba yóbboon kayit ba moo di ne leen Alioune Sall na ma jël temps, maanaam na ma may temps dinaa ko tontu. Moom sàcc bii di Alioune Sall noonu la ko Abdoulaye Wade tuddee. Walf Fadjri nañu bés bu duggee ci defante diggam ak Abdoulaye Wade dana xam ne bési góor a koy bay, ne Abdoulaye Wade mi ngi ki firnde yoo xam ne génnee na ko bu noppi nag di sàkku ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire goo xam ne dafay lijjanti mbirum Petrotim gi. Le Quotidien nañu léegi yëf yi doonatul rekk ci diggante Alioune Sall ak Abdoulaye Wade, waaye mook askan wi yëpp la, Front populaire contre Alioune Sall. Anki dina kay ne ko guerre des tranchées kay ngay wax ne muy Abdoulaye Wade de Alioune Sall ku ca nekk yaa ngay fexe noo ko defee sa morom. Réew mi Quotidien nañu meeting ba woon keroog àjjuma 21 ci weeru novembre, loolee la ñuy wéyal ci diggante nguur gi ku jege, ñoo ngi ci guerre buy saf mondial, guerre totale. Populaire nañu waa Parti démocratique Sénégal ci boppam dinañu yéex a daan kenn ndax ñoo ngay dëmmante ci seen biir. Yéenekaay bi nañu Serigne Mbacké Ndiaye moo xëy ci Mamadou Diop mi coordonnateur Front patriotique. Serigne Mbacké Ndiaye nañu Mamadou Diop mi ñu jox kuréel googe ngir mu jiite ko njuumte lu rëy la ndax amuli bagage yu war a mën a tax ñu jiite ko. Abdoulaye Wade ak waxam ji fi woon jëm ci ne bu santaane woon ñu songi palais ba danañu ko songu, Serigne Mbacké Ndiaye ne loolee ay yokku la rek, kenn amul xalaatub dem songi palais ba. Sud Quotidien nañu muy M23 di Front patriotique di waa Parti démocratique Sénégal ak député yi ñoom ñëpp jug nañu taxaw def benn ab dànk si ki mu nguur gi ngir mu leeral li am ci mbirum ArcelorMittal. Journal bi nañu nguur gi nelawatul ba yandoor ndax mbirum ArcelorMittal, mbirum entreprise bi di Baobab bu ñu ci waxul dina ëppi loxo. Ubbil Observateur, liquidateur bi ñu ne moo liquider société ba, yéen kaay bi nañu liggéeykat yi yëf yi xeeñu leen neex, dañoo njoxt ne yëf yi ab dil moo ci laxaso te gaay yi ko def dañoo bëgg a sànk liggéeykat ya. Journal bi nañu entreprise ba ba coow la jollee ak léegi toll na ci 4 at, yoon wax na ca la mu cay wax, waaye boobaak léegi liquidateur ba jéemu ci yenn pexe, muy moom muy directeur général ba Alioune Ndiaye. Leneen loolu journal bi gis na ko moo di fontaine yi ak bitéel yi ay njuuj njaaj yu mat sëkk ci am. Directeur général ba fa woon, liggéeykat yi Baobab yi dañoo gis ne dafa bëgg a taxawal beneenub société moo tax mu bëgg leen a sànk. Ba tey liggéeykat ya woon ca Baobab xëy xamal wàllu Observateur ne leen entreprise bu ngeen dem fekk fa machine yi fontaine yi ba butéel yi Baobab ndox ma ca nekk ku ko naan xamal ne naan nga àq.
Ñu di la jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen ñi jàppoon ci xibaar yi te ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ak yeneen xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn daluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.